Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci jotaayu tafsir alquranil karim liñ baaxoo ànd ak yéen ajuma ju jot ci waxtu wi. Ci jotaay bi weesu ñoo ngi taxawoon ci suuratu Nooxin laayab ñeenteel. Kon tey ñu war a tàmbalee ci laayab juróomeel. Seydina Nuux alayhi salaam bi nga xamee ne Yàlla yónni na ko, wax ko mu digal aw nitam, mu digal leen ñu jaamu Yàlla te ragal ko ba noppi itam topp ko. Dafa def la ko Yàlla digal, woo aw nitam, xamal leen li ko Yàlla yónni, dig leen itam ku topp loolu loo cay amee, waaye itam xupp leen ci mbugal moo xam ne day dal képp ko mooy loolu muy woote. Bi nga xamee ne def na loolu nag, mu gis ne nitam ñii kat dégguñu ay waxam, gëmuñu ko, toppuñu ko, jaamuwuñ Yàlla, ragaluñ ko. Ba loolu amee, Nooxin dafa daldi delluwaat ci boroomam, di jàmbat nitam ñooñu, di ñaan boroomam ak di ko seeraloo li nga xam ne moom moo xew. Moo tax mu ne qaala, moom wax na moom Nooxin ne rabbi, yow sama boroom, inni da'awtu qawmi laylan wa nahaara. Yow sama boroom, man day nit ñi nga ma yónni ngir ma waar leen, woo leen ñu tegu ci sa yoon wi. Sama nit ñii day woo naa leen guddi ak bëccëg, waaye nag falam yazidhum du'aa'i illa firaara. Woo gi ma leen woo ngir ñu jaar ci yoon wu jub, dollikuwuñ ca lu may gën maa sori. Saa yu ma leen di woo daal bëgguñu tegu ci yoonu Yàlla, day mel ne woote ba sax da leen di puus ñu gën a sori yoonu Yàlla, dañ lay gën a daw, dañ lay gën a daw. Nooxin li tax mu wax loolu Yàlla, jàmbat la ci jublu woon, ndax moom moo gën a xam ne Yàlla gis na lépp. Wax gi mu wax ne itam woo naa sama nit ñi laylan wa nahaaran, mu guddeeg bëccëg, da ciy feeñ ci ne ku xëral na lool moom Nooxin ci woo nit ñi, ba tax daawut noppalu guddi yi, daawut noppalu bëccëg yi. Kon xëroon na ci loolu, def na li man lépp itam. Wax gi mu koy wax Yàlla nag pour jàmbat rek la ci jublu ak ñaan Yàlla ngir mu soppi ñooñu, waaye xam na ne moom Yàlla gis na lépp. Kon mu ne sama nit ñi woo naa leen guddi ak bëccëg, waaye woo gi ma leen woo dañ may gën a daw, dañ may gën a daw. Mu teg ci ne wa inni kullama da'awtuhum li taghfira lahum ja'alu asaabi'ahum fi azanihim. Sama nit ñi nga xam ne ci ñoom nga ma yónni, saa yu ma leen woo, saa yu ma leen woo naan leen gëm leen Yàlla te di ko jaamu te ragal ko te topp ma, ndax ngeen am aljana bu ëllëgee. Saa yu ma leen digalee li nga ma digal yow Yàlla, li taxfira lahum, ngir nga jéggal leen, jaalu asaabiahum fi azanihim, dañu jël seen baaraam yi sakk ko ci seen nopp yi ndax bañ maa dégg. Kon Nooxin aw nitam dañ ko weddi woon, waaye weddi ka ñoo ko tey, ndax ñoom nanguwuñoo déglu sax la muy wax lu mu ba xam ndax baax naam baaxut. Ngir bañ koo dégg sax moo tax ñu daan jël seeni baaraam di ko sakk ci seen nopp bu Nooxin di wax. Li nga Yàlla fii mu ne asaabiahum, seeni baaraam, te ku nekk xam ne ne cati baaraam yi lañ dugal seen nopp yi, waaye daa bëgg wax ne rek àgg nañ ci bañ koo déglu ba nga xam ne dañuy sakk seen nopp yi, te seen baaraam yépp sax suñ ko mënoon dugal ci seen nopp yi dañ ko ciy dugal. Kon ci laaye bi itam day feeñ ci ne nitu Nooxin nit ñoom dañoo xëroon lool ci sori ak njub. Nii Nooxin xëre ci di leen woo ci yoonu Yàlla ngir bëgg ñu texe, ba tax mu wax ne dama leen woo laylan wa nahaaran, guddeeg bëccëg, ñoom it noonu lañ xër woon ci sori ko ak bañ a dégg li muy wax. Yemuñu woon rek ci sakk seeni nopp, moo jël seeni baaraam dugal ci seeni nopp, yemuñu woon ci loolu, waaye Nooxin nee na Yàlla wastaghshaw siyaabahum, dañ daan muuroo sax seeni yéere, dañuy muur seeni bopp, muur seeni bët ngir sax bañ maa gis far.
Nga xam ne yemuñ ci bañ a dégg li may wax, waaye sax bëgguñu maa gis. Su ma taxawee seen kanam di wax, ñu muuroo seeni yéere, nëbb seeni bët ak seen bopp ba duñ ma gis. Wa asarru, ba noppi ñu nuur ca loola ñu nekk, wéy ca rek, continuer ca. Wastakbaru, ba noppi itam ñuy rëy rëylu, istikbaaran, rëy rëylu gu jéggi dayoo. Jàpp na daal ñoom ñoo fi gën, jàpp na ñoom ëpp nañoo waar, kenn waru leen a waar, kenn waru leen a jubbanti, kenn waru leen a wax naka la, ndax jàppoon na ñoom ñoo gën. Kon wa asarru wastakbaru istikbaaran mooy dañ doon nuur ca mooy Yàlla googu ñu nekkoon ak xiram yooyu ñu doon jaamu, bañ a déglu nooxin, ba noppi itam di rëy rëylu rëylu gu jéggi dayoo. Nooxin teg ci ne suma inni daawtuhum jihaara, Yàlla sama nit ñi woo naa leen woote bu bir, taxaw naa seen kanam wax lu leer, ñu dégg ma, waaye nag duñ nangoo déglu li may wax. Bi ma jàppee ne xëy na li may wax daa suufe, damaa wax ca kaw. Suma inni a'lantu lahum, béral naa sama woote wax ko ca kaw. Bi ma demee dem ba jàpp ne xëy na wax ji ci kaw da leen di gêné, moo tax ba nanguñ maa déglu. Wa asrartu lahum israara, ma wax ndànk mel ne ku leen di déey li mu leen wax. Kon jéem na maa essayé mboolem méthode yépp, béral naa, yalu naa, wax naa ca kaw, wax naa ci suuf, ngir rek bëgg ñu nangu maa déglu. Bi ma xeloo ba noppi nag moom Nooxin mu wax nag lan la leen doon digal ak yan orientation la leen doon jox. Mu ne fa qultu staghfiru rabbakum, fa qultu staghfiru rabbakum, dama leen wax ne leen jégglu leen seen boroom, dee leen def listigfaar, di wax astaghfirullah, di tuub seeni bàkkaar, bàkkaar yi bokkaale bii ngeen nekk bàyyi leen ko te ngeen gëm Yàlla wéetal ko. Innahu kaana ghafaara, ndax moom Yàlla moomu kat ku mën a jéggale la. Ghafaar mooy ku mën a jéggale lool ba noppi sawar ci jéggale, bëgg ku koy jéggalu, ne si yow gis ku ko jéggalu ba mu jéggal la gaaw, ndax bëgg a jéggale. Ghafaar. Kon tuub leen seen bàkkaar yi, bokkaale yi ngeen nekk ak mooy Yàlla gi ngeen nekk, ndax moom Yàlla moomu ku tuub mu jéggal la. Bàkkaar boo mën a def soo tuubee Yàlla mën na la koo jéggal. Te su ngeen tuubee seen bàkkaar yi day yursili samaa aleykum midraara, kon asamaan si dina wàccee ci seen kaw ay taw, dina wàccee ci seen kaw ay taw, mooy dina Yàlla dina taw taw yu bare bare bare. Midraara mooy taw yu bare yoo xam ne du dagg mukk. Wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin, ba noppi itam dana leen tëbb ay alal ak njaboot, dana leen may alal, may leen itam ay doom. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara, ba noppi itam moom Yàlla su ngeen tuubee dina leen may ay tool yu naat yu rafet, ba noppi itam def ci ay dex yu cay daw ngir rafetaay ba gën a yokk ak naataange la. Li tax Seydina Nooxin wax nit ñi ne leen bu ngeen tuubee seen bàkkaar Yàlla taw, may leen ay njaboot, may leen alal, may leen tam ay tool. Al-Imaamu Raazi nee na yonent Yàlla Nooxin bi ko Yàlla yónnee mu woo aw nitam ñu daal di koy weddi, nanguñu koo déglu, Yàlla dafa téye am ndoxam. Seen jigéen ña itam Yàlla def leen ñu jaasir, duñu amati doom. Ñu delluwaat ca Nooxin nag na ko ñun kat dañoo bëgg nga ñaanal ñu ba li ñu dal deñ. Nooxin ne leen ah, pour loolu den de da ngeen di jéggul Yàlla ci bokkaale gii ngeen nekk, suñ ko defee Yàlla dina ubbi ci yéen bunti asamaan, Yàlla dina ubbi ci yéen bunti asamaan, asamaan taw, seen soxna itam commencé am doom, Yàlla may leen ay tool yu naat. Ba loolu amee nag, loolu moo tax mu wax leen aaya yooyu. Li tax mu ne yursili samaa, ndax asamaan taw lay tekki foofu. Taw daa bokk ci turam, ci ay turam muy as-samaa. As-samaa daa bokk ci turi taw. Am na xadis boo xam ne xadis bu wér la, boo xam ne Buxaari ak Muslim ñëpp nettali nañ ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sulhul Hudaybiya tudde na taw foofu as-sama. Arab bi sax dañ ko daan tudde taw. Am na ci waykat yi ko waxoon ne iza nazara as-samaa'u bi ardi qawmin ra'aynaahu wa in kaanu ghidaba, nga xam ne foofu as-sama li muy tekk mooy ab taw. Kon nooxe ne nit ñi bu ngeen tuubee Yàlla dina taw, seen jigéen ñi itam commencé am doom, ngeen am ak ay alal, ami njaboot, ami tool. Ci laay yi dañ ciy dégg ne kon ndeke tuub dafay yokk wërsëg, tuub day yokk wërsëgu jaam bi. Te loolu sax buñ xoolee ñëw na ci fu bare ci Alxuraan ci yeneeni béréb. Tuub dafay ubbi bunti xéewal, comme ni nga xamee ne bokkaale Yàlla dafay waral ak ñàkk ak ràpp adduna bi. Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ci beneen béréb naan walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Ñi dëkk ca dëkk kaw ya day bu ñu gëmoon Yàlla ba noppi ragal ko, Yàlla ne dina ubbi kon bunti asamaan ci seen kaw, asamaan taw. Loolu moo tax Seydina Omar Ibnu Xataab benn bis ab dëkkam maral lool, ñu woo ko ne ko kaay baaw naanal ñu. Ba mu génnee dafa jéggulu Yàlla rek, dafa jéggulu Yàlla rek ne moom daal mooy baaw naan gi gën a gaaw, mooy baaw naan gi gën a gaaw. Nit Yàlla bu mag itam bu ñuy wax Alxasan al Basri, bi nga xamee ne am na ku ñëw ci moom di ko jàmbat ak ñàkk, am keneen ku ñëw ci moom di ko jàmbat bekkoor bu am seen dëkk, am keneen itam ku ñëw ci moom di ko jàmbat néewu njaboot, maanaam ay doom yu néew, ñoom ñëpp da leen digal ne leen dee leen jéggulu Yàlla. Ba waxee loolu nag am ku ne ko ah waa yow ñetti nit ñoo ñëw ci yow ñoo xam ne ni ñuy jàmbat bokkuñu, maanaam seeni feebar bokkuñu, ba noppi nga jox leen genn garab, ñoom ñëpp ku nekk la nga bëgg ak la sa morom bëgg bokkuñu, nga digal leen lenn te mooy jéggalu Yàlla. Bañ ko waxee rek Xasan Basri daal jàng laay bi ñu waxoon léegi, te mooy istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon loolu tegtal la ci ne jéggalu Yàlla ak def lu baax dana yokk wërsëgu jaam bi, dana tax ba muy am ak njaboot, dana tax ba Yàlla di ko fegal yenn musiba yi. Loolu ñu wax léegi ci ne nit ki di def lu baax, di rafetal xolam, di jéggalu, day tax ba Yàlla may ko ay xéewal. Am na yeneen aay yu bari ñu koy gën a dëggal, bokk na ca fi Yàlla waxe ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. Wax na feneen tam ci làmmiñu Seydina Huud alayhi salaam. Huud waxoon na aw nitam ne leen istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Ñëw na aw nitam moom Huud, jéggul leen Yàlla te ngeen tuub, ndax Yàlla digal asamaan mu taw ba noppi mu may leen kàttan. Wax ne feneen tam ci Alxuraan ne man amila salihan min zakarin aw am unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Képp kuy def lu baax, moo xam góor la moo xam jigéen, ba noppi mu gëm Yàlla, Yàlla ne dañu ko may mu dund dund ku teey. Loolu nag bu ñu ko waxee léeg-léeg nit mën na laajte ne waaw lu tax kon ñu gis nit ñoo xam dañoo baax lool di jaamu Yàlla fu ñu toll ba noppi ay musiba di leen dal, léeg-léeg duñu am wërsëg, léeg-léeg ñu ñàkk la ñuy doon, léeg-léeg ñuy feebar, léeg-léeg ñuy am natt yu méttee métti. Loolu nag li la koy waral mooy am nattu la rek. Nit ki mën na am nattu, nattu ba nekk xéewal ba léegi, ndax bu fekkee Yàlla teg na ko nattu mën naa am jubla ci yëkkati ay maqaamaam wala boog fóot ko ci ay bàkkaar ba mu set, te loolu ba léegi xéewal la. Te xéewal yooyu nit di ko am teewul xolam nekk xol bu texe, xolam nekk xol bu yëg bànneex, yëg ak texe ci biiram. Ndax am na ci ñoo xam ne natt bu la Yàlla teg ak lu metti metti du dox seen digg ak seen boroom, du tee ñu koy wéetal, du tee ñu koy jaamu, du tee ñu yëg seen xol bànneex ba mel ne ñu ngi ci xéewal yi gën a màgg. Kon bu dee ko baax ñu gis yu mel noonu dal ko, lu mel ne ay ñàkk wala ñàkku njaboot wala yenn musiba yi, nañ xam ne nattu la bu jógee ci Yàlla, te ba léegi xéewal la, ndax Am na xéewal yu bari yu mu leen di jural, benn mu fóotal leen seen bàkkaar, mbaa mu yëkkati leen seen maqaama, wala boog Yàlla bëgg leen a faye fay yu rëy rëy ëllëg yawmal qiyaama. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu waxoon ne jullit day mbiram yéem na ma, ndax moom léppam yiw la. Su ko lu baax dalee wala boog su ko lu neex dalee mu sant Yàlla, amee ci aw yiw. Su ko natt dalee tam mu muñ ko, ba tey da cee amee aw yiw. Kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñëw ak yéen ci li ci topp ci aayaat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.